Champion, ziar naa la.
Waaw, doom day, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Waaw, nuyu la internet yi.
Waaw, di nuyu mbokk internet 4appuis yëpp, ah. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay ak sama papa, fi ñu jëm gënal leen fi ñu jógee. Di ñaanal sama sëriñ sëñ Fallou Cheikh Fall mu yàgg fi loolu te wér ci barke maam Cheikh Fall. Di bëggee Falleen bi yëpp.
Moussa, mën nga ñu fàttali sa palmarès?
Waaw, man am naa 14 combats, 4, 11 victoires, 3 défaites. Loolu mooy sama palmarès.
3 défaites. Mais tur bi Moussa Balla Gaye, Balla Gaye da nga tuddee sa bopp Balla Gaye, Balla Gaye 2.
Waaw, Balla Gaye laa tuddee sama bopp.
Lu tax loolu?
Waaw, sama Non, man dëkkuma woon fii quoi, après laa fi tuxu.
Parcelle.
Man bool bool laa quoi, mais nag dama ñëwoon fii Dakar, xam rek après lamb ji, enfin tur bi dafa jiitu lamb ji daal. Loolu moo waral loolu.
Balla Gaye si idole la daal.
Waaw, bu baax sax.
Est-ce que am ngeen relation yéen ñaar?
Si, am nañ relation, suñu waay la. Am moom Baye Fall la quoi. Ñu déggante, ñu ngi waxtaan, ñu ngi may conseiller.
Des fois nga seeti ko, nga seeti ko yooyu?
Non, seetee gu ma ko nag, maa ngi waaj, mais seetee gu ma ko moom.
Kan nga mujjee bëreel?
Boy Bal, Boy Balde laa mujjee bëreel.
Boy Balde.
Boy Balde bu écrit fële Ramdan.
Ramdan. Mën nga ñëwaat si combat bi, nu ko préparé ak nu ko bëree?
Waaw, comme ni ñu préparé combat rek, ñun moo am na habitude bu amee combat ànd seeg suñu mbokk ak suñu am di jàmm, waa PA dooleel ma, ma ànd ak ñoom dem bëre ji. Ñun moom noonu la ñuy paree combat. Te combat tamit boo xasee jël bokkul ak boo jëlu combat. Boo xasee jël combat am sa service yëpp combat bi la war a doon ba kere ngay am ndam wala nga ñaax. Waaw, man noonu laay paree combat quoi.
Keroog noo bëree?
Waaw, ñëw dal rek, parce que tamit mbër moom ñaare bu fekkee entraîné nga ba Yàlla may la doole, nga def li nga war a def yëpp, yaakaar naa boo dalee doo neex a daan quoi. Waaw, keroog nag dal laa ci indi. Boo xoolee combat bi xaw naa diire, mais lépp rek nit ñi dañuy wax Moussa, ma ne ñëw da ngay dal, parce que boo dalee neexoo daan. Defet yi ma am si làmb mu néew lool, ñàkk dal moom ko xañ. Su ma daloon amaana ñi ma daan sax waruñu ma daan. Waaw, mais nag làmb làmb la, mais nag loo si gën a yàgg mu lay jàngal. Waaw.
Kon keroog nga dal daal ba Yàlla def loolu.
Waaw, ma dal parce que loolu la combat bi laajoon. Am na ñoo xam booy bëre ak ñoom ñu bari di leen jéem a jox favori sa kaw, te peut-être umpale laa tax ñuy def loolu. Nga liggéey li nga war a liggéey, boo dikkee da ngay dal quoi. Dal bi dafay am solo parce que looy def rek te daloo pour nga juum si day yomb. Te xam naa ne combat ba bu ma juumul mënu ma daanu, juum rek moom mën a daan. Ah.
Léegi combat bi nu la mujjee demee?
Man maa daan. Waaw, man maa daan.
Donc da nga dal dal ba Yàlla may leen
Non, dañoo xeex, dañoo xeex, dañoo xeex si biir xeex, wecconte ay coup, mu jël ay coup, ma jël ay coup, après man ma fàqet ko war ko ndomba.
Am si ndam ah.
Waaw.
Léegi ba nga jógee ci combat boobu léegi, est-ce que promoteur yi ñu ngi lay contacter instant?
Waaw, bari na nag, waaye adversaire yi may doxal ñaare, xam nga làmb tamit am na foo xam boo fa tollee il faut nga bàyyi sa staff ak affaire yi, parce que làmb du affaire de guerrier quoi. Du da ngay ñëw rek jël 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 jël, déedéet. Làmb dafa am plan de carrière boo war a teg. Plan de carrière ba ngay teg du yow mbër bi yaa ko war a teg, da nga war a am staff boo xam ne nii, xam nga ñoo nekk sa ginnaaw naa lay nii ngay def, nii ngay def. Man ñooñu laay déglu. Buñ taxawoon nii léegi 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 jox ma combat, pare naa pour bëre parce que maa ngi entraîné.
Ñoom kañ la lay proposé promoteur yi?
Waaw, non, ñu ngi may wax ay boy, ñu ngi may wax ay boy, xam nga gars yi ñu ngi dox samay combat ba suba la tabaski bi ñu ngi ma bëgg a indil avance ginnaaw suba la tabaski, astafurlah. Ki may Non, gars yi xam nga promoteur yi moom bu tabaski bi defee 3 fan dañ lay bëgg a waaxu, mais man nag doxee ma noonu quoi.
Bëgg leen jël avance.
Man moom damay jàpp ne tabaski ak leneen a ci yem, li ma war a jël rek laa jël, lu ma warul jël du ma ko jël quoi, waaw.
Boobu kañ la leen doon proposé, ban adversaire?
Non, boobu Kalmu Ndour lañ ma doon wax.
Kalmu Ndour.
Kalmu Ndour, waaw.
Léegi lu tax jëloo combat?
Waaw, maa du maa moom. Kalmu Ndour waruma bëre ak moom es bi, parce que Kalmu Ndour defagul ci laam lu ma bëre ak moom, malgré que am na tur, mu ngi bëre mbapat, xam nga, mais defagul ci làmb lu tax ñu war a bëre. Bis bu defee lu tax ñu war a bëre, dañuy bëre. Daaw dox nañ ko, ren dox nañ ko, mais bis bu prouvé rek dinañ bëre, incha Allah.
Waaw. Da nga jàpp ne yaa ko raw instant?
Non, du question de raw, làmb kenn rawul kenn, mais ku nekk da nga am sa plan de carrière boo xam ne fa nga war a jaar pour bëre. Ak combat bi ma si paree kii laa war a bëre, combat bi ma si waree bu ma paree kii laa war a bëre. Calme Ndour nag turam bu ñëwee rek dinañ bëre, turam moo ñëwagul rek, bu turam ñëwee dinañ bëre.
Dinañ bëre. Waaw. Pour l'instant daal yaa ngi moom.
Waaw, pour l'instant moom sama bët xool na leneen lu dul moom quoi.
Léegi sa bët yow fan nga ko teg?
Waaw, fu ma teg si mbër yi, xam nga li Wolof Njaay di wax, borom bitik mbagg boo xar xol ba kii nga say fekk magasin am déet. Ñi ma supérieur wala ñoo xam ne tey ji samay morom lañ, ñoo xam ne ñu ngi ci làmb, parce que man bëgguma bëre ak mag, bëre koo xam ne dañ naa lay kii nii boo ko jàppee yaa ko man mag la nangam ak naa, man doxee ma noonu parce que xale laa, maa ngi entraîné. Li ma gëm mooy bëre say morom ay xale mu metti, loo si góobee gar ko garaawul, parce que làmb xale mooy bëre xale, mais xale buy bëre mag amul benn sens. Man nekkuma ci làmb pour lu nooy, su ma nekkoon ci làmb pour lu nooy damay dem Bawol dem bay wala ma dem bayali sëñ ba fële Touba Fall, fa laa jëm barke Sëñ Touba.
Léegi bëri woo Calme Ndour parce que yaa ko raw.
Waaw.
Bëri woo mag.
Waaw.
Parce que bëggoo bëri ak mag.
Waaw.
Kan nga bëgg a bëri?
Say morom rek.
Sa morom yi ni
Waaw, internet yi boo xoolee fi mu ne nii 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 say commentaire ñoom di leen la wax man ñi ma war a bëree parce que xam nañ ma bu baax. Mais nag làmb moo baaxoo noo xam boo bëggee bëreeg sa morom topp ko di ko laaj sax mu yaakaar yow da nga ko préparé. Man pare aw ma jot pare kenn. Xam nga lan mooy sama préparation? Entraînement mooy sama préparation. Su ma entraîné li si des yëpp ay détails la waaw.
Ba léegi yow mais adversaire, xam nga ñi seetaan xam nañ sa adversaire, mais yow miy bëre.
Si.
Yow miy bëre yaa gën a xam ñi nga duggoon si làmb ak ñi nga instant bi ñi nga tolloo.
Weddi ma lool. Xam nga làmb ñaar di nga duggandoog nit ay làmb. Yàlla moo yor wërsëg. Di nga duggandoog nit raw ko. Di nga duggandoog nit mu raw la. Comprendre nga? Du question rek kon ñi nga duggandoo rek nga war a laaj wala déedéet. Parce que da ngay bokk même année yaak nit mu raw la wàcc la fi. Loolu wërsëgu làmb la. Du sa ñàkk jom moom du manam. Yow di nga dugganteeg nit wàcc ko fi. Du ñàkk jomam, du yow tamit sa jàmbaar.
Am na ñu si tollal palmarès.
Waaw.
Am na ñu si tollal palmarès.
Xam nga ñaare làmb di nga tolloog nit ki palmarès sax, palmarès même palmarès mu raw la. Mbër yu mag yi nga fi gis nii, ñii ay 10 combats la ñu am, ay 14 combats, ñii ay 11 combats, mais si ñi ñu bëreel la. Léegi nag nekk fi di lim ay combat rek, daan naa diw, daan naa diw, daan naa diw, amul sens. Damaa bëgg a sëq lu metti. Yaa may dégg bu baax sax, lu metti laa bëgg a sëq, nga xam ne boo ko jëlee ñëpp dinañ xam ne yow mi kat jël nga combat, nga ànd ak say mbokk préparé.
Léegi kan nga jël nga xam ne yëngu lu metti?
Waaw, mais nekk fii di raay raayal man xaw ma loolu, man na metti rek.
Léegi koo soxla koo xam ne bu ñu la fëggoon tey jox la avance am nga sawar gi.
Sa waay, sa waay, sa waay, nañ ma jox si mbëri rek.
Mais yow yaa ngi ni te ñi moo tudd.
Nañ ma jox
nañ. Yaa ngi problème, xamul tax. Yow yaa ngi ni toog ñi moo tudd sa adversaire.
Non, ragal, non, ragaluma sax, ragal du question de ragal.
Non ah.
Xam nga limousine bu Tëngéej. Limousine bu Tëngéej.
Limousine waaw.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax.
Limousine fan yële dafa toog muy wër di wax sama combat ak moom taxaw na. Te promoteur mosul dox suñ combat. Loolu il faut ma wax ci quoi. Parce que xam boo gisee ma wax ci sax du question de dara si simi ko wala dara. Mbër la, war nañ man bëre. Maa ngi moom.
Limousine waaw.
Waaw, war nañ mën bëre. Parce que mbër la, mbër laa. Man boo nekkee mbër mooy mbër rek, pour man war nañ man bëre. Mais nga nekk ba promoteur bi dox combat wala keneen dox ko nga soog a wër di wax, dafa am solo. Parce que nit boo amee personnalité yow yaa koy may sa bopp. Dox naa maa ngi Moussa Balla Gaye ñu ngi dox suñ combat, combat bi presque taxaw na te mus promoteur musul dox suñ combat. Loolu dina tax nit considéré la, amul sens. Bu nu waree bëre maa moom di leen bëre, amul lu may kii ci moom wala lu may xeeb ci moom wala lu may yéem ci moom. Lam moo ñu war a boole, bu ñu waree boole dinañ bëree, mais nag nañ koy teg ci yoon rek. Moom dama neen du ma defee émission bu ma njëkk a def dinaa ko si wax loolu pour moom mu dégg ne moom maa moom bu ñu waree bëre nañ bëre, na téye làmmiñam ba nu war a bëre. Buy wax mu wax na wax, mais bu mu ne combat bi taxaw na, parce que man dama am ay mbokk ñu may déglu. Am na ñoo xam ne tey bu taxawee ne combat bi taxaw na ñu dégg ko dinañ ne ah Moussa day jël combat pare te du wax. Man gëw ma loolu. Li mu war a wax moom mooy bëgg na ma, ndax bëgg naa ko man laay xool, ndax bëgg na maa bëre ak moom wala bëgguma bëre ak moom, man maay xool loolu. Mais pas muy wër di wax ay yooyu amul sens.
Yow.
Nit ki boo bëggee bëre ak moom du noonu ngay def. Boo bëggee bëre ak moom toogal nga ne da ngaa bëgg a bëre ak moom, mais moom bëgg na bëre ak man, rëy na koo wax. Dafa bëgg a bëre ak man, na toog wax damaa bëgg a bëre ak Moussa Balla Gaye, amul problème. Buñ bëggee bëre ak moom ñun bëre ak moom, buñ bëggul bëre ak moom xam ne kii nii bëree ñu ak moom, bokkul suñu plan de carrière waaw.
Léegi yow ku la promoteur bu la seet si woon jox la avance bi di nga bëre ak moom?
Non, loolu du ma si waxagun parce que dañ ma si ko tere sax ne ma bul wax si limousine genre wax yooyu.
Parce que man gëwuma lool. Man li ma gëm mooy promoteur mi ngi lay dox, yow considéré na mi ngi lay dox, mais man promoteur ñëwul na ma Limousine. Et puis du ma toog naay Limousine bu ma joxee avance ma jël ko, amalu ma benn sens. Pour lan ma koy wax? Moom muy wër di wax sama combat, moom taxaw na ma taxaw naa bu ma joxee avance ma jël ko. Xam nga li ma doon wax léegi moo ngi ñëwaat nii. Léegi li ñu lay njëkk a wax mooy man gëm naa ne man parewu ma, parce que amul jot bu ma pare. Mais kan moo la wax man parewu ma ba pare nekk fi di wax? Est-ce que comprendre nga? Mais yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne nii boo ko defee mbër day jàpp ne yow yaa ngi koy pare, yaa ngi wax, yaa ngi ci moom daal. Comprendre loolu moo tax waaw.
Léegi yow Calme Ndour pare woo pour bëre ak moom. Limousine.
Waaw.
Pare woo pour bëre ak moom.
Waaw, non, waxuma la parewu ma si ñoom ñaar ñëpp de.
Léegi kan ban adversaire laa xam ne nga xam ne bu la indilee avance am pare nga pour bëre ak moom, mais laajoo ko nag, mais pare nga pour bëre ak moom.
Bu ma indilee avance Diène Kaïré ma jël ko tey.
Diène Kaïré Diène Kaïré men.
Diène Kaïré benn, waaw. Diène Kaïré benn, waaw.
Nga bëgg a bëre.
Waaw.
Yow Diène Kaïré nga yaakaar mën nga si moom dara?
Ah, man de ku ma toog ba xool ba laajal la ko sama bopp, su ma mënu woon si yow dara, xanaa yëpp ma samay supporter laa yaakaar, yëpp ma samay supporter pour dem di daanu tamit laa yaakaar. Jëluma mbër tamit pour daanu, xanaa jëluma mbër tamit xanaa pour dem daanu. Man defet ak ku ma rey laa yemale, parce que xam naa aar dama ko jox ak xam te mën naa li may def. Kon du ma laaj mbër pour dem di daanu wala pour déedéet, damay laaj mbër pour daan ko. Te ku ma xool ba ne la kii war naa mën a bëri moom, war naa mën a bëri moom. Lan la Diène mbër la comme mbër yi, day bëre, day entraîné, ñun dañuy bëre, dañuy entraîné, muy ànd ak i mbokkam, ñu ànd ak suñu mbokk. Où est le problème?
Kon gëm nga ne combat bi taxaw nga mën nga koo duma daan ko ci lu leer.
Déggoo li ma la wax, mbër boo dégg ma tuddal la ko sama làmmañ, dafa bokk sama yoon. Yaa ma dugal nag ba wax tax ma tudd ko, mais bëgguma sax tudd mbër, aw ma jot boobu.
Bébé Diène nag.
Bébé Diène bëre maa kooku. Bébé Diène pour lan? Bébé Diène.
Ndax da nga ko war a wala?
Non, Bébé Diène lan la def si làmb? Kan la fi daan?
Moo daan kii.
Fourière. Fourière rek la fi daan. Fourière la fi daan. Kan la fi daanaat? Ñaata défaite la am? Ñaata victoire la am? Compter ay victoire am ba xam mat na cinq. Am na mbër yoo xam ne nii bëre ak ñoom amul lu mu lay yokku. Man am na loo xam ne du ma ko nëbb, dama koy wax. Bébé Diène lan la lay yokku? Bëre ma ak moom, waaw.
Léegi li ma quatre adversaires yi.
Non, man foofu laa mën a yem. Diène Kaïré.
Non, quatre adversaires yi gën a sa palmarès yow. Li ma ci quatre yoon daan ñi gën a xam.
Man sama combat yi ma mujjee rek laa lay limal.
Waaw, yi mujjee li muy.
Parce que man Maaji Maaji laa fi daan, Boussine ak Boy Balde ak étudiant bu Tëngéej, ñooñu laa mujjee daan. Si nga xam ne ñooñu laa mujjee daan laa lay wax. Ay Lassandeer nag, ay Kayre, xam nga, ay Boy Thiaro, ay Malal 2, ñoo ñëpp bëri naa ñoom, ay Maaji Maaji, ay Buxaaba, ñoo ñëpp bëri naa ñoom, ñoo ñëpp daan naa leen.
Ak Maaji Maaji ku daan?
Maaji Maaji maa ko daan, maa ko njëkk a daan. Ma koy daan cinq combat la am, sama sixième combat la ma jël ma daan ko.
Mais ko yow yaa kii combat la boobu dëkk Yoff, Thiatou Yoff.
Combat bu neex la.
Waaw.
Combat bu neex la, mais làmb ji léegi problème bi mooy bu gars yi teel ma xale yi la ñuy wax ma dem duma ji mag ñi.
Kan moo def loolu?
Làmb ji léegi foofu la toll laa wax. Gars yi dafa am ñuy doxe noonu, man nag bokkuma si ñoonu. Thiatou Yoff xale la, xale laa. Moom toll na si foo xam ne nii war na bëreeg man, man toll naa foo xam ne war na maa bëreeg moom. Du question nag dama toog di koy laaj, mais lamb boole nañu. Man te tey promoteur ñëwoon tey jox fayal ma lu fay ma loo xam ne jaar na ko, sama staff d'accord si combat boobu, pare naa. Man mbër bi man pare naa. Man soo ma waxee lamb bu yenu maanaa rek dama lay wax li yenu na maanaa, mais lu yenuwul maanaa du ma ko jël, waaw.
Yow combat bi taxoon gëm nga mën nga ko daan, gis nga jël rëy bi mu daan keroog arène
Waaw, mais fii jël bu rëy boo fi daan nit, nit daan na fi keneen jël bu rëy boobu. Lamb moom jël bu rëy du fi événement. Waaw, du fi événement. Man sama combat yi ma bëri yëpp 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 presque top 5 laa dugg. Yi ma daan yëpp presque top 5 laa dugg, waaw. Loolu moom garaawul, ay jël yu rëy daan bi rek si am solo.
Te bu taxaw nga daan ko Thiatou Yoff.
Ah, na taxaw rek, man de bëgg naa. Après nag nga laaj ko ndax moom bëgg na. Waaw, parce que Moussa Balla Gaye tamit neexul bëgg, parce que xam na mooy problème bi. Gars yi bëgg ñu koy entraîné de. Gars yi xam nga kan lañ bëgg? Kuy raay raayal, xam nga koo xam ne nii, xam nga dañ naay commencé na magee wala moom kat respecté wul entraînement wala nangam ak nangam. Gars yi kooku lañ bëgg, parce que yoon la ñuy wër. Man nag du ma yoonu kenn. Su ma amee combat maa ngi entraîné, soo amul combat maa ngi entraîné. Képp ku bëgg lu nooy bu yeboo nga tegg ma fi. Jim pare ma sax pour su ma demoon ba si làmb di nekk ay jaarukaay, barke Sëñ Tuubaa damay bàyyi làmb, nekkuma jaarukaay kenn, waaw.
Kon Thiatou Yoff na jël sa avance ak.
Neex na, Thiatou Yoff neex na, maa moom combat bu neex la. Diène Kaïré combat bu neex la, parce que moom it mbër la.
Malgré que ñoom ay doomu mbër lañ, Diène Kaïré doomu mbër la, dafa am plan de carrière bu ñu koy tegal: fii ngay jaar, fii ngay jaar, kii nga war a bëri, nii nga war a bëri. Ñu nag dañoo ñëw rek di si dal, ku ñu jox ñu bëree. Ñun noonu lañ toppee suñu làmb.
Léegi man dinaa dem ci Thiatou Yoff, ma seeti ko.
Waaw.
Léegi dañuy bëgg wax Thiatou Yoff.
Non, waxuma ko dara, mbër la, mbër laa. Bu ñu promoteur doxee, bëgg naa ko, man Moussa Balla Gaye. Waaw, amul leneen loo xam ne ni nag damay toog di ko wax si mbër lu ñaaw wala déedéet, man doxee ma noonu quoi, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, comprendre? Voilà, daf ma respecté, dama koy respecté. Musuma dégg mu wax si man lu ñaaw, kon du ma wax si moom loo xam ne nii xam nga ëllëg si biir xam nga dañuy daje, man may sëgg, déedéet, parce que xamalu ma ko loolu sax nag. Mbër la, mbër laa. Bu promoteur ñëwee dox suñ combat, pare naa man.
Non, pas lu ñaaw, mais comme tant waxu adversaire, waxu kii quoi, combattant rek.
Non, mooy li ma la wax rek, mbër la, mbër laa. Su promoteur ñëwee dox suñ combat Thiatou Yoff, man Moussa Balla Gaye pare naa.
Léegi tàggoo.
Waaw, di nuyu sama gaay yi, ñoom Mbay, ñoom Baye Mbay, Fallou, di nuyu waa koñ bi yëpp, sama booy taxaw, di bégee ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Touba, sëñ Abdou Karim maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax, di nuyu sama copain sëñ Ñang yaakaar fay, sama doomu ndey Alaaji Fay Mbay, Fallou Ndiaye sama doomu ndey. Maay bëggee ñëpp, di ñaanal Garga Mbossé bu baax, Yàlla may ko ndam, ak Garga 2, ñoom ñoo am combat fii Parcelle fii. Maa leen ñaanal ba si Papa Sow, Modou Lo, gars yëpp maa ngi leen di ñaanal ñu am ndam. Képp ku fi am combat rek, maa lay ñaanal ndam. Dafa am benn affaire bu ma fàtte nag, si laa waroon jëkkee di jégalu bu baax, di jaale Papa Yade bu baax a baax, parce que bi muy gaañ daf ñu fekk dëkk ba, ñu fekkoon ñu dem Tabaski ji, mais maa ngi koy jaale ay mbokkam, di koy ñaanal maraaka mi mën a wàcc si kawam si barke Seydina Mohamed, waaw.